Alors Maputu, dégg nga, on a fait un peu le tour quand même. Alors yow nag bëggoon naa nga, mais Modou, avant may ñëw ci laaj bi, tey boo amoon soxna nii nga takk, ñaata temps nga koy may balaa muy dem maternité? Prib diib la wala?
C'est-à-dire? Ah non non, jamais de la vie.
Day consommer lune de miel am.
Da ngay cons.
Jamais de la vie. Ça peut durer 2 ans, 3 ans.
Modou?
Te am na nu muy demee sax, damay bloquer affaire bi. Parce que damay gis fase bi nii, donc du ma ama yow doom.
Ah.
Hey.
Da ngay am gis-gis, des fois avoir vision.
Jàmbaar.
Jigéen boo ko takkee da ngay xool.
Modou, kon fas yéene woo d'accord am doom?
Non, déggoo li ma la wax. Man bugguma am ak doom koo xam ni damay xam ni day tas.
Mais
Ñëwati nga de.
Modou, maa ngi jégalu.
Bon, Aba, demal, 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 demal.
Mais Modou, yow tey boo amee soxna nga yëg ni mu ngi dem ci benn sëriñ di ñaanlu pour seen sëy gën a neex wala pour nga bañ a wut ñaareel wala dara, yow nooy dundee loolu
Man noppi naa, dama keefal.
Pour nga bañ ko fase, loolu ko war a laaj.
noonu?
Est-ce que moom gëm na loolu?
Déjà pour commencer, man waxuma dem ci sëriñ pour defar sëy, parce que man damay yaakaar ni sooy demee ci sëriñ pour mu defaral la sëy, yow da nga matul li nga nekk. Parce que man je suis tellement dama wóolu sama bopp ba nga xam ni ruus naa dem ci sëriñ di wax ñaanal ma pour sama jabar ji ñu nekk.
Ok.
Te du may takk jabar, du ma dem di seetlu ndax baax na wala baaxul. Déedéet. Mais soo fekkee di bëgg nga ko, gis nga qualité yi, bien vrai que du ma nopp ba sori, mais nga gis benn qualité bi yu yem yi, mais soo demee ci sëriñ mu ne la baaxul, looy def?
Li tax ma koy
Mais Modou, loolu aada la.
Mais bu dee àll, man c'est pas mon problème.
Mais Modou, li mu wax ni dafa am solo.
Waaye
C'est pas mon problème. Kon maa ngi dund li aada wax.
Modou, gis nga gis nga ñaari nit yoo xam ne ñuy ànd comme, mais nag d'habitude dañuy nekk fii suñu réalité la quand même, quoi qu'on puisse dire.
Diine.
Nit balaa ñuy takk sëy war nañ dem xool ndax ñaar ñi ànd nañ, ndax seen wërsëg ànd nañ, fi lañ ko fekk quand même.
Li saxaar.
Sama sëy bi gën a duré, xooluma ko, préparé wu ma ko, te sëy bi deful sax une semaine, te moo gën a duré ci sama sëy bi.
laa hawla wala quwwata illa billahi lazim.
Bi demul sëyu une semaine bi nga ne.
Auzu billahi.
Non, dama ni xamante bi deful une semaine, te sëy booboo gën a duré ci sama sëy yi.
Waaw.
Ma labat jigéen, ñu nekk un mois, ma demandé mariage, mu am ay problème problème ba mu duré 5 ans. Bi ma ko takkee quelques mois mu tas. Te kooku fu nekk dem na fa wut sëriñ, ñu xool baax na, baax na, baax na. Man Modou Gueye gëw ma sëriñ.
Yow daal li ngay ragal mooy nga dem ñu ne la baaxul, fekk ne yow bëgg nga ndaw si ba pare.
Non, déggoo li ma la wax. Gëw ma sëriñu bu xaaba te du ma ñaanlu.
Gëmoo ko.
Waaw, mais ku ko gëmul dalaa jàppul.
Man du ma ñaanlu.
Waaw, nañ ko ko nangul. Am na ci droit,
Mais gëmu ko moom.
Am na si droit.
am na ci droit.
Mais ku ko gëmul, dama ne la
waaw, vas-y.
Nañ ko bàyyi mu yeggali.
yaa awa li yàqu ci réew mi.
Waaw,
Barki Alaaji Malik laa la waatal, sëriñ ko yàq.
Xam nga dafa am lu xew.
dëgg la. Waaw.
Nit ak ni mu mel. Ni ma dundee ba léegi di yëg ni maa ngi sant yàlla. Mais du ma ko changer.
Waaw.
Mu du ma dem ci sëriñ di ko wax ñaanal ma.
Lu béy daan dundee de ba am sikkim,
Gëwuma ko.
Ñaanal sa bopp.
bu ci góorgóorlu mën na cee ñëw.
Man bu ma kenn ñaanal gudd fan. Déedéet, soxlawuma ko. Loo may ñaanal gudd fan? Yàlla def li mu def ba pare, da nga mën a ma ñaanal ba mu yokk. Munul nekk. Je veux pas. Ku ma ñaanal deeg ñaanal gudd fan, ça m'est égal.
Na ko ñaanal boppam.
Gëwuma ko.
Modou, yow kon xanaa gëmoo, ragaloo yàlla, Modou?
Man ragaluma yàlla.
Iyo.
Mu ne
Ah,
Déedéet, ragaluma yàlla.
Modou Gueye,
dégguma, dégguma de.
faramason.
Modou Gueye,
Lu mu wax?
Man
Xaara, xaara, Aba, Aba,
am na Modou Gueye wax nañ ko.
yaa ngi ñëwati de.
xaara, xaara, xaara,
Am man.
Iyo.
Aba, xaaral, kii dafa wax.
Ah.
Modou, nga ne?
Man ragaluma yàlla. Defal tuut nga ñëwaat.
Ragaloo yàlla.
Non, Aba, Aba, xaaral, dafa am fu may ñëw moo tax.
Non, c'est que problème bi du question loolu de.
Xaaral, xaaral, Aba, may ma 5 secondes rek, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Mais jéey kaa jëlal jëlal jëlal.
Camara, Modou, li nga wax fan nga ko teg?
Yàlla dañ koy xam.
Nga ne ragaloo yàlla yow?
Doo def tuut ñëwaat.
Non Modou, du ma lii, du ma bàyyi mu jàll ni.
Non,
Bismillah.
Yow da nga ragal yàlla.
yàlla soo ko ragalee doo ko jaamu.
Man tant que
Yow moom jàppee ni la bu Modou waxee nga ni dëgg la.
Gis nga Ndoye, bàyyi li ngay def,
Dama
Yow moom bu Modou ne nag bu
bàyyi di ñëw à la rescousse, dama bëgg nga bàyyi
non
góor bi daa ëmb, nga ne bu
ko. Non non, nañ
non, Modou sama copain,
wasinee doom bu jigéen.
déglu Modou. Déedéet, déedéet, du ma nangu lii fii, coalition amu fi.
damay bañ ngeen so
Bàyyi,
Ma ne kii bu Modou
Non non, mais
non non, Ndoye, non
ne nag bu góor bi
ndoy ba,
non, Ndoye, non non.
daa ëmb, Ndoye Bane ne bu wasinee doom bu jigéen
mais yaawa
waaw, mais da ngeen ko sonal.
la.
ndoy baan li mu wax léegi ci njibar ba pare, boo ragalul yàlla kay, kon yow war nga gëm njibar.
Nga ni
Yow nga ne yàlla boo ko ragalul doo ko jaamu.
dem non non, soo ko ragalee doo ko jaamu yàlla da.
Ah, mais yàlla soo ko ragalee mooy tax doo def nit lu bon.
Déedéet, yàlla da nga koy xam, soo ko xamee doo def lu bon.
Waaw, d'accord, léegi nañu bàyyi ki nga xam ne moom moo wax loolu, xëy na mu justifié, indi ñu ay argument yu ñu mën a dégg.
Te Monaco ñëwoon.
Acca.
Modou, ay ca bismillah.
voilà. Man ak ni ma nekkee nii, aw mu fitu taxaw naan dama ragal yàlla.
Tant que mënaguma noot sama bakken ba bàyyi tardé julli, bàyyi lu ma sama bakken di defloo, te nag dama ko nangu, mënaguma maîtriser sama bopp ba duma tardé julli. Bu fekkee yéen du ngeen di, yéen da ngeen di tardé, du ngeen tardé julli, yéen la. Man damay jëma jub, damay wax dëgg, damay tardé julli ba léegi, maa ngi def ay erreur, damay moy, ñeme naa taxaw di wax ah mais bien sûr.
Modou, tey da ngaa mooy.
Non, maanaam amul jabar quoi, day mooy.
Non, dama ni.
Nañ ko déglu, mu ngi wax lu am solo, nañ déglu raisonnement
Fi muy waxee, li muy wax c'est très
Xam nga mooy,
am, nañ ko
important nag.
xam nga mooy,
déglu, demal.
Mooy dafa bari kii.
xam nga mooy dafa bari façon.
Mooy dafa bëri façon.
Mën nga mooy juum, mën nga mooy def lii, mën nga mooy def lii. Du mooy def le sexe rek, waxuma
Dañ fi bañ juum de.
Yaa ngi koy tuddati.
mooy boobu. Tu vois, mooy dafa bari.
Juum la ñuy bañ ci plateau bi.
Mooy juum si vous voulez.
Juum lañ koy fi bañ.
Léegi man nan laa ñemee taxaw di wax dama ragal yàlla, te sànq rek tey ci journée bi tardé naa ñaari waxtu julli.
Borom jiw gi di toog ak leelam.
Dafa laaj déggin.
Tey nag nangu naa.
Ku ragal yàlla dëgg, dañ naan kii dafa ragal yàlla, bu waxtu julli jotee day julli fu mu ko mën a fekk.
Maanaam lépp li ñuy tere daal dañ koy da koy.
Suñ la wooyee ci palais ba léegi 13 heures nga ne du ma ñëw parce que damay julli, wala mu ñëwee damay julli ba pare. Kan moo fi ñemee def loolu? Il faut que ñuy waxante dëgg. Man Modou Gueye ragaluma yàlla, dinaa dem ba benn moment ba mu mën a noot sama bakkan, bu boobaa xëy na naa taxaw ni léegi ragal naa yàlla, parce que dootuma tardé waxtu, dootuma jëw, dootuma moy, dootuma def lii.
Dootoo fen.
Wallaay nangul nañ la ko.
Waaw waaw, mais xaaral.
Mais kilifa gi la ci kanam. Mais yaawa xam naa kilifa gi, yaawa xam naa kilifa gi, mais xam naa kilifa gi ci kanam dina ñëw, parce que dafa am lu Modou Gueye wax lu tey sama xel.
Waaw, kilifa bi dama lay jox nga wax ne bul jarul ngay daw, damay ñëw ci yow, ci yow laa ñëw de, bàyyi kilifa gi mu toog te ñu wax te ñu ñëw ci yow.
Dafa am lu Modou Gueye wax lu tey sama xel.
Mais li ma jaaxal mooy Aba.
Xam naa kilifa gi bu ñëwee dina tontu, parce que Modou nee na yàlla lu mu tracé tracé na ko, sa fan mënul yokk wala mu wàññi, te dégg naa ñu ne ay ñaan wala ay yenn
Waaw, dina ci tontu.
Sarax.
sarax yoo xam ni day gàttal fan wala muy guddal fan.
Loolu yëpp ndooy dina ci ñëw ak sëriñ bi, waaw.
Ce n'est
Waaw,
Léegi mais Modou,
pas vrai.
ce n'est pas vrai.
yaa ngi jël âge nag Modou, kon yow kañ nga fas yéene ragal yàlla yow?
Mais kii am na ay sarax yu guddal fan, mu ne ce n'est pas vrai.
Ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai.
Yu guddal fan.
Gëwuma loolu, amul fenn.
Waa léegi Aba, loolu dinañ ci ñëw. Modou, dama bëgg nga wax ma, yaa ngi jëm mag, yaa ngi jël âge, yow kañ nga fas yéene ragal yàlla?
Mais est-ce que xam la mooy ragal yàlla?
Mais mooy li nga expliqué léegi, bu dee ba léegi nii yow fan kañ nga.
C'est pas donné. Dama ni man dama nangu ni ragaluma yàlla. Yow bu fekkee da nga nangu ni ragal nga yàlla ba pare, te chaque waxtu jot nga raté ko ba pare, ñemee taxaw naan damaa ragal yàlla, da nga yëpp yàlla.
Man waxoo ma dara, xamaloo ma dara, dimbale ma, dimbale ma de.
Man je vais pas dire su ma nee dama ragal yàlla, damay fen boole ci. Je veux pas mentir, man du ma fen, munuma yeb yàlla ñaari yoon.
D'accord.
Tala la.
Ah waa, nangu nga.
Lu leer la wax de.
Ah mais
Te man dama gëm ni yàlla amul yërmande.
Mu ne
Waaw, oui, man dama ko gëm.
Modou.
tey sori nga de.
Waa kay, waa léegi xoolal,
Modou
Bu fekkee la
nañu
dafa sori, waaw, high
ma weddi,
ñëwaat, nañu ñëwaat.
level la, wàccee leen ko.
soo bu ngeen weddee, wan leen ma ko fi yàlla yërëm.
Modou, Modou, merci.
Hey yo.
Modou.
Nee leen ma kii yàlla daf ko yërëm ci yonent bi ba ci suuf.
Waaye Modou, yàlla yërmande ma takk pour asamaan si. Modou, bàyyil te yi ngay wax. Yàlla sax nit ñi di ko tooñ tamu tere rek moo doon ko jékki-jékki.
Ah, pour yow daf leen yërëm.
Mais yow tam, yow Modou, kaay max la.
moo nag
Waa daaneel leen fii, ñu ñëwaat ci thème bi, jërëjëf.
Serigne Cheikh, Serigne
dafa
Comme
xaaral rek, Serigne Cheikh
yàgg Europe.
que yéen ku nekk ngeen génn.
daan na wax ne yàlla bu xeebee li ko sénégalais di jaamu kon perte na.
Mais ma
Modou, am na ñoo xam seen kurus yàlla day wax waaw de.
musuma firi
Tey nga wax te ñu sponsorisé.
Waaw, Modou mi du ko daan
Dinaa ko wax ci kanam.
ndoy.
Waaw.
Jërëjëf.
Bis bu ma demee sama jabar, bis bu indee butéel sama néeg
dégg.
Butéel.
Butéel.
Ma fase ko.
naan ma pour suñu sëy neex ak pour suñu sëy bañ a kii, ci jour bi ngay génn sama kër,
Ma fase ko.
Ndeysaan, loolu ñoom ñëpp
Ma fase ko noonu Moodu lañ soxla Moodu. Ma fase ko.
Ngalan ko.
dama lay fase.
Eh.
Waaw kay, c'est le mot.
dëgg la.
Waaw.
C'est le mot. Jërëjëf.
Parce que gëw ma ko.
Te xamoo sax fu mu jëlee butéel bi, wóorul sax butéel bi nga laal ko.
Leelu.
C'est pas sûr.
Alors gis nga thème bi.
Yaayama ko jox.
Vraiment on a fait un peu le tour. Alors yow tey nan nga ko gisee ñi nga xamante ne mooy maraboutage ci couple yeeg yooyu, ndax mës nga ko dund?
Jee muy ku góor ak ku jigéen. Non, man moom musuma ko dund. Man am na fenn foo xam tamit man du ma accepter ni kii mën na yàq sëy wala kii mën na defar sëy. Man pour man ay sëriñ ak ay nit mënuñu yàq sëy. Pour man sëy, comme ni ko Modou waxee, benn dinaa d'accord ak moom, ci yàlla lay jógee. Su baaxee yàlla la, su melee neneen yàllaa ko dogal. Man loolu dinaa ko nangu.
Mais des fois loxo dugg de, Aba.
Non, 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 je ne suis pas d'accord.
Loolu sama philosophie la quand même. Nañ ma accepter, waaw, nañ ma
Waaw, oui, ma yoo xam nga bi ngay wax dañu gëm, dañ la nangul li nga gëm, donc nañ
waaw.
Déedéet, su sëy bi yàqoo yàlla la, c'est pas vrai.
ko nangul moom tam avec poto.
Problème bi mooy sëy, ñaan ak ay gàllaaj ak yooyu yëpp mën na cee bañ a am wàll.
Waaw.
Bu fekkee ku ci nekk ci ñaari partisans yi, ku ci nekk yaa ngi def li nga xam ni moo la war. Tey sëy mënoo cee nekk nga bañ a def li la war ba noppi ñu bañ laa faale wala bañ laa yittee nga ni lii yaa mee da jë amul loolu. Yaa warul, yaa yow yaa war a def li nga war a def. Dama am benn expérience boo xam ne dañ ma ko wax. Kilifaani ma dafa am benn femme buy sëy, mais borom këram faalewu ko.
Nee na mu génn ci kër gi dem wuti kuy ñaan. Nee na kooku ñaanal ko ne ko boo demee sa sëy dina neex. Ndax da ko ni am lii ab sunguf la, boo demee nga togg ginaar, boo ko toggee roofal ginaar gi li sa borom kër bëgg yëpp, ginaar gi na am frite, na am soos, ak bu ñu paree nga defal ko jus yu neex, mais balaa nga koy jox mu lekk, boo yàkkee ba teg da ngay suy lii nga jox ko. Bu lekkee ba suur, xoolal li mu bëgg yëpp nga defal ko ko, raayal bopp bi, jëlal ay karité, ndox mu tàng, diw kii nangam ak sàngam, mu gérer ko noonu. Bi mu ko gérer noonu 3 mois, jëkkër ji demul fenn, sëy ba neex. Mu ñëwaat ci paa bi, paa bi ne ko du sungufu dara, lu ma for fii laa la jël daal la koy jox. Donc yow yaay xool ni ngay sëyee. Je pense que sëy bu ci yoon yëpp awee yoon, soxlawul ngay dem di seet sëriñ.
Dëgg la.
Mais léegi nag Aba.
Temps nag da ngaa dégg de, man looloo ma jaaxal.
Aba. Aba, li nga wax yëpp dëgg la de.
Non, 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 bu ma dëggalal ndax du ma waxaat.
Non, dama ne li nga wax yëpp dëgg la, Aba, mais léegi nekkatul sax comme jëkkër ak jabar wala dara. Dama lay wax, man tam yow comme ni nga amee expérience, man tam am naa expérience te nit tas nañ sëyam, te ki ko tas ku bokk ak yaayam moo ko tas. Carrément ay 2000 ngay fay 3000. Non, du ma tudd tur.
Déedéet, jaru ko.
Non, non, du ma tudd tur, du ma tudd tur, mais du ma tudd tur, ku ma jege la lool sax, kii ma àndal nii xam na ko.
D'accord, jërëjëf.
Rakku yaayam moo dem ci sëriñ dëddale ko ak jëkkëram. Du yow la ñuy laal, mais ku góor ka la ñuy laal. Aba, mu woon la ginnaaw am na.
Waaw, xabtal ko.
Dañ koy xabtal mu woon la ginnaaw am na. Loolu dafa am te ñu koy def 400 doo ko weesoo ak ñoom. Boo joxee 1000 nag mooy xaar dañ koy rey.
400, Pendo.
Non, non, maanaam yàq gën a gaaw defar boobu noonu.
Waaw, c'est que nag souvent da ngeen di def erreur.
Est-ce que am na
Da ngeen naan diw moo tas si diw te amu leen ci benn preuve.
Ah, vraiment.
C'est important.
Waaye preuve mënut a weesu nit ki nekk ak jëkkëram ci jàmm ak salaam ba mu nopp ko ndoy baan. Preuve bu doon preuve rek la ñuy xool.
Waaw.
Non, kon bu yëpp génnee lépp leer nekk preuve, kon dëkk bi toj.
Non, non, Yombal xiyaam dina métti trop. Parce que da ngay gis que ñaari femme, ñaari nit di sëy, sëy ba sëy ndaw sa sëyul normal, ou bien waa ji ci boppam nobul ndaw si. Des fois góor ñi am na ci ñi may leen ay jabar yoo xam ne nobuñu ñuy sëy. Sëy ba yànq, waa ji wan ko ginnaaw, ñu jiiñ ko nit, te nit kooku ñu ko jiiñ du ci dara.
D'accord.
Souvent de yooyu day am.
Day am, d'accord.
Ñu ko jiiñ ko ko te yow yaa ngi naan ko ne diw moo ñu liggéey, te it doxoo ba gis ko mu lay liggéey, yoroo benn preuve palpable boo xam ne mën nga wane ni kii ñu koy jiiñ ni moo liggéey liggéey bi.
D'accord Ndoye, léegi Ndoye.